Li neex neex.
Waaw, sama bopp xam nga moo toog, waaye dama yaakaar ne dinaa ko ëpp dafa ëpp.
Waaw, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura Yàlla na ko suñu borom def.
Maa ngi ci jàmm.
Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Xëy naa ba dugg ci foire bi, nuyu xale yëpp, macha Allah, nuyu naa ñëpp, ndeysaan.
Waaw, saa ngay wër.
Waaw, ndax dañoo baax, ndax boo dikkee foo xamante ne mosoo faa ñëw, ñëpp yaatal la. Boo xëy see xëy na maguma fi, waaye am na ñoo xam maa leen mag. Xale yi bëgg ma xiif, wallaahi bëgg ma mar. Xale yi day may xëy, ñoom ñooy boyal, ñoom ñooy boyal, ñooy def lépp, ñoo may indi cuuraay li, ñoo may indi lépp, ñoo may ranger leen, ñoo may defal lépp. Te su leen neexoon wallaahi du leen xale yu baax laa fekk, mag ñu baax laa fekk, ñëpp ñu fekk, ñëpp baax ak xale fa maa ndax man li ma naan jàng ma école, mais damay jàng doomu aadama. Man ku ma bëgg xam naa ma safaan xam mais ñi fi nekk nii, ndax su ma xëyee bala maa ñëw heure bu nekk laay bala maa ñëw dinañ bale place boyal ma ànd bi, tegalal ma, ranger ma samay nekk bu baax.
Mais loolu yaa ko liggéey, xale la.
Waaw, mën ngaa liggéey dara, mën ngaa togg ba sóor, xale ñëw tël ko mu këpp.
Waaw.
Waaw, mën ngaa liggéey ba dee, ñu tël ko mu këpp.
Am na xale yi ñoo xam ne mooy loolu.
Waaw, mi ngi noonu, mais ñi fi nekk, macha Allah.
Mais loolu la moo koy def en tant que yow célébrité, parce que dañ à chaque fois la majeure partie des Sénégalais wala Sénégal wala ñoo ay célébrité, bu ñu ñëwee si mbooloo dañuy toog ñëw yow spontanément rek yaa def bu jaay waaw.
Non, c'est normal, c'est normal, c'est normal. Noonu la ñu mel, ñu naturellement noonu la ñu mel. Ñun buzz am ay succès, man xaw ma loolu, man xaw ma ko sax. Man li ma xam mooy ambiance na neex, dañuy kaf, dañuy ree. Mën nga am tey da nga xëy fekk koo xamante ne tey jii fanaan na loolu ko naqari, dañu fekk place am président. Pourtant damaa xëy di sama njaay, mais ñëpp laa defal, amul ku fay dara.
Ah bon?
Fekk ma non, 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 dama leen defar, ñu yëkkati leen am may ma daal di yokk place. Loolu laay liggéey ak ñoom. Samay doom ñoo fi nekk, xale yi am jom ñoo fi nekk, ñu mën a góor. Man damaa bëgg ko am jom, ku góorgóorlu, ku liggéey ba dee, ndax man damay liggéey ba dee. Wallaahi wallaahi.
Mais ñu gis ne fi mu toll nii nag Thiès bi jaay théâtre la xam ne, waaye fi mu toll nii dañuy tëbbaat réew mi beneen côté, maanaam ba léegi maanaam des fois jigéen ñi lay doon, waaye jaay bi yow moom it Kora fi mu toll nii artiste sax da leen di fàtte te fi ngeen di gën a misé.
Waaw, c'est normal, ndax nit da ngay gëm sa bopp, ndax théâtre bi liggéey la, mais tamit dangay yokk cere dolli ñeex, da ngay am métier. Métier dafa baax ci doomu aadama. Di nga liggéey li, mais da nga am sa métier bopp, métier boo xam ne la ñëpp xamee. Man cuuraay li ma ñëpp xamee, man lu ne jaay naa ko, man jaay naa beñe, jaay naa fataay, jaay naa lu ne. Moo tax am na ñoo xam ne taxaw di wax seen jaar-jaar, man su ma waxoon sama jaar-jaar ñoom dañuy gëlëm.
Ñama ñu tuuti parce que waaw.
Du ma ko wax. J'ai pleuré, j'ai pleuré.
Waaw, mais tu vas pas pleurer.
Non, je suis pas Non, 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 non.
Mais tu vas pas pleurer. Ñama ñu tuuti rek, parce que des fois dañuy gis la plupart tey jii nii gis nañ Mame Ndiaye Savon def na ay jaar-jaaram, jaay na fu nekk, daaw na sax ci marché bi de même que Mamy Cobra. Alors kon bàjjen
Man sama jaar-jaar li mu njëkkee sama borom kër la njëkkee, ndax macha Allah bi may takk boobu amul dara. Ci pajaas lañ daan dëkk, pajaas boo xam ne taabal ji kii bi taabal ji la toll. Xam nga dëkk ci pajaas boobu, ñoom xëy na mën naa am ñoom fekk na leen ci pajaas, mais am na loo xam ne dund na ko ci pajaas. Man dama ko xamante ni ci pajaas lañ dëkkoon, yor néeg boo xamante daa seen ba mel ne boroote, nga tëdd fekk sa njaboot. Sant Yàlla nag, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax liñ naan liggéey ndey doom, suñu yaay am na lu ñu liggéey, mais suñu borom kër yi nag, macha Allah, barke man comprendre yu bare barke ci macha Allah. Te du am lu ma naqari, bëgguma am lu ma naqari, bëgguma am ku ma teg kenn lu ko naqari bare.
Munoo filmer ba ko xool si ginnaaw waaye
Mais des fois dañ ciy baax yéen Sénégalais yi ñu xam sa jaar-jaar, parce que da ngay gis bàjjen topp bàjjen nekk si kaw, ñëpp di ko naan bàjjen bàjjen, alors que amul xamuñu si ginnaaw am na ku formé bàjjen ba bàjjen daal di ñëw.
Loolu nag suñu borom moo ko def. Xëy na ni bàjjen wala Yàlla ko suñu borom. Li ma naan bu doon sëriñ wala muy ñaan wala muy café wala muy diw wala muy naan du ma sëriñ. Suñu borom moo ko def ak sama xëy na sama xol bu rafet, ndax man damay nit koo xamante ne dafa am lu ma toog sama jaar jaar tane ma kenn gënuma kenn. Damay dox ci social tamit aussi, mais ñu bari xamuñu ko. Damay dox social, damay fréquenté nit ñi, di dimbali doomu aadama yi, mais du ma ko wax, du ma ko wane. Ndax booy def te Yàlla tax, am na ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax, mais dinañ ko wane, c'est normal. Mais man su may def te Yàlla tax, dañu fekk dara duma ko wax. Ku ci mel ni docteur Dieng, dama koy gërëm, ndax lépp lu may def social moom moo ma koy yónnee. Docteur Dieng mi ngi Paris, sama doom bi nekk Paris ak Alibata sama doom docteur la, ñoom dañ may dimbali ci loo xamante ne dama ciy def social bu yaatu. Ak Masali bi dëkk Thiès, daf may jàppale lool, daf may jàppale lool, dëgg Yàlla.
Des fois tamit du am concurrence, maanaam seen yow moom i Cobra
Sa morom kenn bi mu lalee maa njëkk a jël. Xam ñu am ñu benn ñoo xam ne bëgg naa leen waaye xamuñu loolu. Tey bu ñu fekkoon kenn di xeex dañuy futteeku xeex, bu ñu fekkee kenn di liggéey dañuy ñëw jàppale sa liggéey. Man boog noonu laay dox, te ñoom tam noonu la ñuy dox. Man loolu laa xam, ambiance daf nay neex rek.
Ça veut dire que seen ngeen jël seen devant du benn, maanaam nu ma ko mën a waxee, benn rek rafetal moom ku ñëw yaa
Ma seet dara. Man ku ñëw sama kanam boo jël dama lay boole. Man sax man seetuma kenn, man seetuma kenn de. Barke Xalifa Malick, bu ko passé ay soirée wala ay jaay gi, man seetuma ma Samba, seetuma ma Demba, kenn du ma seet, yuuruma kenn. Ndax xamul tax jamono moo naqari. Tey jii mën nga seeti nit dem toog wax fa dara, ba fa wax ay kilifa lañu. Man de maa ngi ñaan ci Yàlla bu ma def loo xamante ne bu may xeebee.
Waaw.
Bu dee ci kàddu yi, ndax man sooy wax ci nit sax boo nee allo bàjjan nangam, dama naan dinaa la woo, pare naa ci. Du ma dugg ci détail jàmbur, bugguma ko. Ndax yow loo wax nit fekk na mi ngi ci yow, dangay am sa paar denc sa rondal génn fa détail jàmbur, te loolu baaxul, mooy yàq réew mi.
Ba bokk laa dara, parce que ñu dégg dafa mel ni maanaam moom moo di noonu da lay audio yooyu noonu.
Maa Audio man dama audio nag, man kenn audio de, man dama audio kenn pour koy wax naan bàjjan bi. Man boo na commencé ni diw nangam, dama lay woo téléphone ni ne naa la woo, dootuma dégg, pare naa ci. Man bu ma samay détail bopp.
Mais ba tamit daal gis nga def benn look bu bees, daal di wat yàgg yàgg Mamy Cobra mu def coow lu rëy di dëgg. Est-ce que ay defal
Man paradise laay.
Paradise, àjjana.
Paradise.
Gis nañ ne ci réew mi, li ne ci réew mi la ñu war a lijjanti te bàyyi bopp bàjjan bi. Sama bopp bu ñu xamoon ne ci ne barke Alaaji Maalik kenn du ko tuddee.
Ah waaw, man Waaw, man gis naa ko de.
Sama lépp ci bopp bi la nekk. Wala sama lépp ci sama bopp bi la nekk.
Man gis naa ko léegi.
Yenn saa ma def benn look ñu ni bàjjan nangam, xoolal du ma tontu, man mënu maa jàng. Ñii xëy nañ sama doom yi ne fa ne yaay ne ma leen seen yoon newu ci. Barki dem bi ñu ma ko dama leen attaqué ne leen ku tontoo ko waxat sama bopp bu dugal ci internet bi dégg ñu wax ma dara ba nga tontu dinaa la rey, te ñoom yabuñu ma.
Mais loolu c'est normal parce que am leen mais.
Waa xoolal ñoom loolu dañoo xam seen yaay liggéeykat la, seen yaay def lu bon, waxul lu bon, taxawaalu ma, fëgguma biram kenn. Ñoom ci wat bii ci lañ juddoo ñoom. Te Xalifa Maalik bu ñuy traité wat bi nañ xool xol nit ñi, dañuy xool xol te bàyyi wat yi. Am na ñu war a lijjanti ci réew mi, xale yaa ngi dugg ci gaal bi, nañ ko lijjanti. Ah, ñi ngi rey nit ñi, nañ ko lijjanti. Waaye dañuy xaar bàjjan def benn kaar bu ndaw rek, xool ñu naan bàjjan day wat, ay bàjjan mooy wëyu. Xamuñu dañoo dof te damay gën a wattu nag.
Mais Mamadou.
Aca demal.
Barke Sëñ Babacar, damay gën a wattu.
Mamadou, Mu doon yaay aussi, doon yaay ci ki nga xamante ni moo di Wally, te Wally lépp loo xamante ni laal na ko rek coow bari ci digganteem ak Ndeye Ndiaye Banaya. Tey jii bu fekkee am na yenn kàddu yu muy sànni par rapport ak wax ju ñaaw ji nga xamante ni moom ci nit ñi def, Ndeye Ndiaye warta woon a dem, Wally warta woon a jël Ndeye Ndiaye, naka la koy analyser Sénégalais yi?
Am de, ça veut dire que yow ku la gis Wally balaa nga
Waa jégal boobu.
Ba dafa bëgg Wally. Boo ko laajee question yi dafa bëgg
Waaw, damay tontu, dama xam ndax man tubarkàlla macha Allah, man damay topp Wally yàgg na. Wally danaan tëgg, day ñëw ba ci soirée, du ma xam Wally lu mu sol. Stade bi ma ñang sumaare gee bu nekkee ci kaw maay nekk ci suuf, tribune bi suuf yëpp maa ko daan yëngal. Yaa ngi dégg? Kon nag ku ko laal dag may laal, waaye Yàlla dafa def lu bari man dama ciy maandu ndax bëgguma lu wax ma kenn di taxe, ndax man du ma nekk ci internet bi di wax ak kenn. Tey bu ma taxoon saaga ma ci internet bi billaay du ma la tontu ndax taluma la. Ndeye Ndiaye Banaya nag li mu bëgg a def kooku mooy responsable dëgg Yàlla, ndax Wally moom joli kër Dafa yaatu ba mel ni mbaaw, dafa yaatu ba mel ni mbaaw.
Dafa yaatu.
Am na yenn yoo xamante ni wallaahi ak loolu kilifa yi ñoom ñoo xam, ñoom Wally ñoo xool ku leen neex ñu jël te chaque suba.
Mais ñu bëri dañ jàpp ne peut-être fi mu toll nii Wally, maanaam côté Wally lay commencé neex, moo tax ñu bëri ñu bàyyi yeneen côté bi ñëw ci Wally.
Côté Wally ba mu neexee day tey Wally macha Allah toujours day neex. Côté Wally chaque jour day neex, amul bu dafa mës a neex.
Mais su jar na sax ñu bàyyi ñeneen ñi ñëw ci moom.
Ah, ñoo sentir rek, ñoom la rek de. Man de wax dëgg Yàlla maa nga fa sax.
Yow ñoom moom yaa gis.
Yàgg na kenn ni bàjjen ñoom moom mi ngi door a ñëw. Man damay topp Wally yàgg na sëñ Babacar. Wally xam ma xaw ma déguisement yi may sol ni yàgg naa ko sol, plastique yi may sol yàgg naa ko sol. Nit ñi nag.
Xëy na jur gaaw gis. Lii li ma daan def yëpp yàgg naa ko def. Wat bi yàgg naa wat. Man ba ma juddoo ba tey maa ngi wat. Du ma leen.
Mais wat dina la style la si yow wala.
Wat jigéen
Si on s'en fout, man sama yoon dafa ne ci kenn. Man xamul sama problème.
moom Mami Cobra ñoo ko def.
Man sama dund laay dund.
Dëgg la.
Xam nga yow mënumaa dund sa dund, dund dund kii, dund dund kii. Bu ko defee damay dee.
Dëgg la. Dëgg la.
Man paradise laay dund, man sama dund laay dund. Diggante ma ma Samba, diggante ma ma Demba, ñiy wax lu baax laay waxal, ñiy def lu baax laay waxal.
Dëgg la.
Waxuma ak benn kunkaam ku manqué.
Dëgg la.
Nañ tax bàjjan saa yu xëyee naan bàjjan nii, bàjjan naa, bàjjan tontu kenn kenn.
Waaw, comme des fois yenn polémique yi.
Aw ma jot. Man lu ma yóbbu sama njaboot jee laa tal.
Dëgg la.
Xamal ku nekk sa jëkkër 30 at.
Waaw, loolu du tey.
Dépassé naa woyu.
Waaw, def.
Man ba woyu di jar 100 francs woyu ma.
Waaw.
Ni ba woyu di jar ay millions ma ciy dugg. Kon man ma tardé.
Dëgg la de. Mais des fois comme feeling bi daw ba nga yëngal.
Lu ma neex laay déggal ma la, lu ma neex laay dund.
Ren.
Sa biir la. Nekk am na sa biir. Ma maa ngi di ma def lu ma neex, kii def lu la neex. Abdou Sall day def lu ko neex. Day dem sant jaay di jënd ay bidon.
Mais c'est normal, moom noonu la sànq loolu la bëgg.
Waaw, loolu moo tax.
Yenn saa yi paa ñëw ma jaay ko muy cuuraay.
Waaw.
Ay pa.
Mais lu ah waaw, mais loolu la ñu bëgg.
Kon bàyyi
Gis nga Sénégal, xam nga luy problème bi, bu ñu dundoon ku nekk sa dund, ku ne def la nga war a def, ku ne jaar fa nga war a jaar, doo sonn, doo sonal kenn.
Xaaral yeggal.
Waaye dañoo bëgg aakimoo lépp. Bàjjan waxtu ñu ne bàjjan waxtu, bàjjan sol nag, waaye man su ma dalee wax dañu ma sol lu yiwal, man du ma sol lu yiwal.
Mais bàjjen, jamono ji dañu gis ni xale yu jigéen yu bari yu sëy maanaam xamatuñu yii.
Waaw.
Te lii dafa bokk ci li nga daan xamante ni daf daan neexal néegu sëy, ay jaljali, ay toj xuur ak yooyu noonu. Waaw, non, waaw, ay jaljali ak yooyu dafa bokk ci li nga xam ne daf daan neexal sëy.
Waaw, ay xale waa seen yu baax daal.
Waaw. Waaw, seen yu baax yooyu dafa
Ndax man Yàlla dafa def, Yàlla xam nga man liñ may jiiñ naan bàjjan dafa vulgaire, léegi su may tegalee ne ñu ne bàjjan ne moo gën a mooy seet bànn ñi, loolu laay bañ. Yaa ngi dégg, wax nañ suturaal rek.
Waaw, dañu
Xam nga xale yi dañu war di cuuraay, cuuraay dafa baax.
waaw.
Tey boo xëyee defar sa néeg ba mu set, bala ngaa bale mooy bale di fobeere sa gowee bàjjan ji ak ko taal sa salle de bain, mu dox ndànk di génn, muy neex, nga bale ba mu set, fobeere, def sa def ba mu baax. Xale yi ñu ngi def de.
Mais est-ce que góor ñi ñu ngi koy yëg?
ñoom ñoo def, ñoom célibataire.
Génération bi ah.
Est-ce que góor ñi ñu ngi koy yëg?
Ah, ak ku nekk na ko yëgee. Xale yi dama sama yoon ñëw ci ñoom, dañoo rakkaaju. Man damaa maanu.
Sa doom gis naa dara moom lay xool dina rek.
Waaye ñii samay doom la, ñii ci man, ñii maay seen idole.
Waaw, loolu.
Sama doom yi maay seen idole, sama yaay ni ma nekk sama idole, samay doom maay seen idole. Ndax ñu dañuy sëy rek la ñu xam, dañuy sëy ba dee.
Kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan.
Billaay kontaan.
Gooy gi laa leen indi. Ku ko bëgg na nga ñëw ci foire bi.
Eh, war
Li ci des nag bareetul. Gooy gi li des bareetul, ku yéex ñàkk. Gooy bàjjen, gooy poudre bàjjen
te yaa ngi ba lundi mu leer.
Maa ngi ba leen, waaye ma jeexal da ngay
Waaw, boo ñëwee foire bi neex.
Suñu fa
Lii marié ak célibataire yëpp boo koy utiliser kon baax.
ko taal. Nawet bii bu tawee ba nga taal.
Oh.
Oh.